Jigéen bu am kilifa te amul alal moo gën jigéen bu am alal te amul kilifa. Jigéen bu amul kilifa ci dundam échoué na. Maa ngi koy waxaat, jigéen bu amul kilifa ci dundam échoué na. Tey jii dinaa leen expliquer lan mooy kilifa. Bu ma paree di ngeen xam nan ngeen ko war a soxlaa ci seen biir dund. Bu ñu waxee kilifa, jigéen ñi ci boppam dañuy bañ parce que xamuñu lan mooy kilifa. Jigéenu tey jii bëgguñu kilifa ci seen dund. Looloo tax ñiy def bêtise fépp fu ñu toll. Dinaa leen expliquer li ngeen xalaat ne mooy kilifa, surtout yéen jigéen ñi. Amoo droit di noyyi te man waxuma la nga noyyi. Amoo droit di jóg taxaw te waxuma la ne jógal ci chaise bi. Amoo droit di ànd ak mbégte te waxuma la àndal ak mbégte. Boo amee lu la metti sax, waroo wax ne lii metti na ma. Danga war a nekk ak moom di ree. Loolu ngeen di xalaat ne loolu mooy kilifa. Boo soxlaa dara sax, amoo droit di ko jënd tant que waxuma la ne jëndal. Booy liggéey ci kër gi, da nga war a liggéey guddeeg bëccëg. Amoo droit di noppalu. Amoo droit ci di mbëggeel, di def sa xol bi mbëggeel. Lépp luñ la def rek da nga war a jël. Loolu ngeen di xalaat ne loolu mooy kilifa. Loolu moo tax ngeen di tombe, ngeen di daanu ci bépp piège, ngeen di daanu ci bépp jafe-jafe. Jigéenu seytaane yàq na seen bopp, ngeen foone góor ñi noonu lañu mel. Même góor ñi sax dañoo jaaxle, ndax xam nañu ne góor ñi meluñu noonu. Góor bu jógee jëm dem wuti soxna pour jël ko muy soxnam, dafa dem pour mu nekk xaritam. Góor bu jógee pour jël soxna si, pour mu aar soxna si la. Góor bu jógee pour dem jël soxna, pour xolam sedd saa su nekk. Góor jógul pour jël soxna pour dóor, déedéet. Léegi dinaa leen expliquer lan mooy kilifa. Kilifa mooy ki tëddee benn bët bu njabootam bi di nelaw. Kilifa mooy ki des ak xiif pour jox njabootam lu muy lekk. Kilifa mooy ki dul solu te di solal famem bi. Kilifa mooy ki feebar mais day faj ay njabootam ba pare. Kilifa mooy ki toog saa su nekk di xalaat nan lay def ba sama jabar nekk à l'aise. Kilifa mooy gis lu bon loo xamante ni mi ngi ñëw te jabaram du ko gis. Kilifa mooy ki joxe dundam pour jabaram mën a dund ak ay doomam. Kilifa mooy nit ku dul wax wax gu bari te day jëf nit ñi di gis. Kilifa mooy kiy ñëw soppi jabaram, jabaram bi nekkul woon dara waaye jabaram nekk na nit ku am solo. Jigéen bu am kilifa am na lépp. Jigéen bu amul kilifa amul dara. Même bu dee am na kër yu bari, am na xaalis bu dul jeex, am na alal te amul kilifa, amul dara. Jigéen bu am kilifa te amul alal moo gën jigéen bu am alal te amul kilifa. Looloo tax jigéen ñu bari, góor ñi bu ñu ñëwee ñu dàkk kele ñëw nga dàkk. Seetuñu góor, alal la ñuy seet. Dañuy dem ba am alal. Léegi bu ñu amee alal nag, duñu gisati jëkkër, ñu daldi ko rëccu. Bu boobaa nag ñu tàmbali wut sëriñ, di wut sëriñ boo xamante ni dina leen liggéey pour ñu mën a am góor ñi. Dañuy tàmbale di xool jëkkër joo xam ne dañ koy jënd ak seen xaalis. Bu ñu gisul jëkkër yi ñuy wër, ñu tàmbale fay xale yu ndaw yi pour ñuy tëdd ak ñoom. Parce que góor kenn du ko jënd ak xaalis. Kilifa kilifa la. Gis nga, yow yaay gis, yow yaay xool li nga bëgg ci sa àdduna. Bëgg nga am kilifa, góor nekk sa kilifa, wala da nga bëgg a continuer góor duma commandé, góor duma commandé? Jigéen bu amul kilifa ci dundam échoué na. Maa ngi koy waxaat, jigéen bu amul kilifa ci dundam échoué na.